Leer, waaye suba su mujj su ma ngi ko ñëwalee ba nga xam ne dem na ba jëmm joo seen xàmmee ko, nga xam ne fajar ak suba bokkuñu. Fajar moom mooy gën a teel, suba nag moom mooy boo demee ba leer, ba leer na ba nga xam ne da nga séen nit ñi xam ne lay jëmm la, waaye doo xàmmee góor la wala jigéen. Boo tàmbalee mën a xàmmee lu mu rek, muxtaar ma jeex na. Waxtu wi ñuy sib ku fi naafil day daal dugg. Boobaa danañ ko da nga ko mën a julli suba bu fekkee jullee goo ko ngir ngànt, dara du la ci fekk. Waaye nag bu fekkee da ngay naafila waxtu woowu, waxtu wi ñuy sib ku naafila jot na ba kera jant bi fenk ba jóg luy tolloog 2 mètre, jóg luy tolloog 2 mètre. Bi mu ñëwee ci fukkeelu yoon bi, nga xam ne tusbaar li dalee tusbaar ba suba ñëwal na ko julli gu ci nekk ñaari yoon, benn yoon bi ci njëlbéenu muxtaar mi démb, benn yoon bi ci mujjug muxtaar mi tey. Loolu la ko Seydina Jibril leeral, nekk waxtu wu nekk fañ ko julli woon démb fa la muxtaar ma tàmbalee. Muxtaar nee naa woon mooy waxtu wi Yàlla bëgg ku ci julli, waxtu wi mooy muxtaar, al waxtul ixtiyaar yi mooy waxtu wi Yàlla taamu, waxtu wi Yàlla tànn bëgg ku ko ci jullil waxtoom yi. Daruur yi boroom xam-xam yi ñoo ko wut, waaye Yàlla waxtu wi mu bëgg mooy waxtu wi mu tànn, mooy waxtu wa mu yebaloon Seydina Jibril mu jiite ko yonent bi ak ñam fa fekk ci ay saxaaba, ñam fa fekk ci ay saxaaba. Waxtu woowu boo ci jullee yaay ëpp yool ki julli ci waxtu daruri wi. Boo ci jullee yaay ëpp yool ki julli te am ngànt nga xam ne da koo fay. Waaye même waxtu woowu nga xam ne mooy muxtaar mi, ku la ci njëkk a julli ëpp la yool. Kon loolu daal di leer, waxtu woowu nga xam ne moom lañ tànn, ku la ci njëkk a julli ëpp la yool, waaye ka ci julli moo ëpp yool ki julli ci waxtu wi ci topp muy daruri yi, waaye ki julli ci daruri yi moo ëpp yool ki nga xam ne nég na ba mu noppi te amul ngànt mu di ko fay. Kon julli nañ ko bëggee mooy na ko Yàlla santaane joxe ko noona, ndax da doon fekk yonente bi ci ay yitteem, mu ne ko nee na nga bàyyi li nga def te ñëw julli ko, mu bàyyi loola dem mu jiite ko waxtu woowa daal demaat. Noonee képp la ko Yàlla bëggee, waxtu wu jot wu nekk bàyyi la nga nekkoon ñëw julli ko delluwaat. Boo deful noona, ah, yaa ngay julli de, waaye nag yaa ngay togg ay bàkkaar. Bu fekkee ngànt la tax nga ngànt la nga latoo ba julli woo ca waxtu wa, sharia islam yi nanguwu ko, diina ji nanguwu ko, boobaa da nga am bàkkaar. Waaye bu fekkee day ngànt lu sharia nangu, booba dara nekku ci, ndax diine lislaam diine la joxan day dégg nit ki ci mbooleem tolluwaay yi nga xam ne da ci toll, day comprendre jullit bi. Loolu moo tax léegi-léegi mu teggil la jaamu Yàlla waaye falal la ko, wala mu teggil la ko complètement nga xam ne dootu la war. Loolu diine juy dégg nit ki ci ay tolluwaayam mooy waral loolu. Kon bu waxtu yooyu nga xam ne mooy waxtu yi ñu fonk jàllee, waxtu yi Seydina Jibril jàngal yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi bu jàllee, waxtu yi boroom xam-xam yi nga xam ne waxtu daruri yi dana ñëw. Bu nu ñëwaatee dana nu indi ni ko Sëñ Tuubaa indee ci tasawudu sixaar, naka la indee li nga xam ne moom lañ teg ci loosu jullit bi, bu ko tegoo la ko ca Yàlla di dig, ak bu ko bañee la ko ca Yàlla di warlu, lam ko cay tëkku ba ca am, ak waxtu yi naka la ko jàngalee ca téere boobu. Danañ ko indi ci téere bi muy téere bi muy jagleel ndaw ñi, ci la ko jàngale muy tasawudu sixaar. Bu nu ñëwaatee insha Allah, bu nu ko Yàlla mayee, danañu ko indi ubbee ko sunu waxtaan. Waaye bu dee suba, bu waxtu wi leeree ba kere jant di fenk, mooy waxtu daruri, waxtu wi nga xam ne mooy wi topp ci waxtu wa Yàlla bëgg te mënta ñàkk. Bu dee tisbaar, ma nga tàmbalee ca njàlbéenu muxtaarum daruri yu tisbaar, ma nga tàmbalee ca fa muxtaar ma yem, ànd ak muxtaarum tàkkusaan di dem ba fa muxtaarum tàkkusaan yem, muxtaarum tàkkusaan tàmbalee fa ànd ak muxtaarum tisbaar ba kero waxtu wiñ sib ku naafila di dugg, nga xam ne jant ngi bëgg a fenk, jant ngi bëgg a so. Boobu nag ñaari muxtaar yi doog a jeex foofa. Nga xam ne kon boo seetee waxtu yi nga xam ne seen waxtu dafa duggaate, ñooy waxtu yi nga xam ne may nañ nit ki boole ko tisbaar ak tàkkusaan, timis ak gee, ndax ñoom seeni waxtu duggante na, seeni waxtu duggante na. Ndax nee na Bu muxtaarum tusbaar jeexee, muxtaarum tàkkusaan day daal di dugg, waaye muxtaarum tàkkusaan bu duggee fekk na daruri yu tusbaar ma ngay dem ànd ak moom. Kon daruri yu tusbaar day nekk ci muxtaarum tàkkusaan. Bu muxtaarum tàkkusaan jeexee, daruri yu tàkkusaan day dugg wëy. Ñii ne day ànd ak daruri yu tusbaar ba ñuy bokk jeexandoo ñoom ñaar. Diggante bi nga xam ne nag genn julli amu fa ba kere jant bi so, muy diggante boobu nga xam ne jant bi day wàcc di bëgg a sota soogut, waaye nga xam ne ñaari muxtaar yi bu jeexee seeni ñaari daruri day ànd ba fa nga xam ne fa lañ si fa julli. Waaw sëñ Ablaye, maa ngi jégalu, daa am koy woote. Bisimilah. Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Suñu leen ñu ngi daal baax.
Waaw bisimilah, kooku?
Ñu ngi rafetlu, man la Moustapha.
Moustapha.
Moustapha Seck waaw.
Moustapha Seck.
Waaw, maa ngi woowee Dakar.
Yaa ngi wootee Dakar.
Waaw.
Waaw kay Seck, na nga def?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangul te nangul la.
Ziar waa jërëjëf bu baax, kontaan nañu émission bi.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla wéral cër bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi, yaa ngi koy déglu.
Maa ngi koy déglu, nee naa trop rajo bi lépp ñu ngi koy déglu.
Alhamdulilah, loo ci yokk?
Ah, am na solo de. Dëgg Yàlla moom ni nga ko waxee rek. Xam noonu la demee, xam nga bu ñu demee ba xale ne xale sax ba naan da ngay julli. Waaw, waxuma laa ñoo xam ne dañu nekk ci loo xam ne wax dëgg Yàlla nekkul xale, ay caaxaan la rek.
Waaw, wallaay wallaay wallaay, dëgg la de. Dëgg la de.
Ndax dañuy soo xamante ni bu amagul. Day julli bi wéru def lépp, ne bés bu demee ba mu liggéey rek.
Waaw, Mu ngo waaw, musiba la, loolu ëpp naa def.
liggéey bi dox rek mu fàtte julli. Xam nga wax nga ko sàng sax.
Waaw.
Ba liggéeyam day dox. Bu liggéeyam doxee mu ne moo sama liggéey dox na léegi dootul farataal julli yooyu di koy dajale julli wax julli yu bari yi.
Loolu jéem a nax Yàlla la.
Waaw, jéem a nax Yàlla, julli moom fu jotee julli la.
Yàlla sax a nga koy wax, xam nga Yàlla ko xam nit la.
Waaw waaw.
Nee na bu doomu aadama tiitee da lay woo.
Da lay woo, waaw.
Waaye boo ko wiisee rek, bu yitteem fajoo rek mu daal lay fàtte.
Bu daal di fàtte.
Ni nga koy wax ci alxuraan, noonu la nit def, nit doomu aadama noonu lay def.
Lay def bu jàqee woo Yàlla.
Mu ngoog.
Waaw.
Loolu nag baaxut, Yàlla dañ koy delloo njukkal.
Dañ koy delloo njukkal, waaw.
Waaw, mu ngoog, tubaarkàlla.
Te moom dëgg la sëñ, jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ Moustapha Seck, jërëjëf, jasaakumullah. Jasaakumullah. Intervention bu am solo. Julli moom ñëpp ko war a fonk, waaye rawatina ndaw ñi, ndax ndaw ñi xam nga at yooyu ñu doon wax léegi sëñ Ablaye ne moom la lislaam bëgg, muy 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor. Gone yi yaakaar nañ ne léeg-léeg nga gis ku dem ba am 20 at jëm kaw naan man gone laa, gone laa. Ñoom da nga gis sax ku am lu ëpp loolu, 25 wala 30 naan man gone laa. Te fekk jàppal ne boo amee 20 at doog a tàmbali julli, amel nga boroy, amel nga Yàlla boru julli boo dee góor lu mu gàtt gàtt 2 at, boo dee jigéen amel nga ko boru 4 at. Ndax boo dee jigéen ba nga amee 16 ans la la waroon, boo dee góor ba nga amee 18 ans. Boo demee ba am 20 at nag doog a tàmbali julli, Yàlla jàppal ne amel nga boru Yàlla, amel nga Yàlla boru julli lu tolloog loolu ci ay at. Waaw, lu tolloog li nga am nga wàññi ci at ya nga masoore. Loolu lu am am solo la, te loolu danañ ci ñëw. Bari julli dañ koy fay, ak nu mën a toll dañ koy fay, donte day 10 at it da nga koy fay, da nga koy fay. Loolu danañ ci ñëw buñ demee ba toll ci, ndax bunt bi bunt la bu yaatoo yaatu boo xam ne du bunt bu ñuy dugg benn émission ak ñaar. Jërëjëf sëñ Moustapha Seck. Kon maa ngi woon ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi nga xam ne mooy waxtu daruri yi. Al waxtu ixtiyaar yi moom la Yàlla bëgg ñu ci julli waxtu muy juróom, waaye ku waxtu yooyu raw ngir ngànt lu sariya nangu dara du la ci fekk, mën ngaa julli ci waxtu yi ca topp muy waxtu daruri yi wa. Waxtu daruri yi wa moom laa doon leeral noonu lu jiitu auditeur boobu di dugg. Nee na daruri yu tusbaar ma nga yem fa muxtaaram yem, ma nga tàmbale fa muxtaaram yem, dem ba tàkkusaan dugg. Bu muxtaaram tàkkusaan jeexee ba daruri yum dugg, day ànd ak daruri yu tusbaar dem ba ñaari daruri yi jeex, muy bu suuf seddee ba nga xam ne jant bi boo ko xoolee man ne ko jàkk te say gët du jooy ndax amatul aw tàngoor. Ba kere jant yi so, foofu benn waxtu julli amu fi, waaye bu jant soyee rek, bu jant soyee rek jàppal ne timis jot na. Timis moom muxtaaram Bu lëndëmee rek muxtaaram jeex na, waaye daruur yoom day dugg ànd ak muxtaarum gee. Dañoo wax ne muxtaarum daruuri yu timis ak gee ñoo gën a gudd ci julli yi, ndax gannaaw bu timis jotee ñaari waxtu yooyu moo gën a gudd. Bu timis jotee rek waxtu timis jot na, daruuri yoom bu muxtaaram bu jeexee daruuri yoom dugg, an dem ba ànd ak muxtaarum gee, muxtaarum gee bu jeexee daruuri yoom dugg, dema dem ba fajar di bëgg xar, ñaari waxtu yi ànd jeexandoo. Kon ñaari waxtu yooyu ñoo gën a gudd ci waxtu yi. Bu dee ci muxtaarum gee, muxtaarum gee ma nga tàmbalee fa xonq xonq yi disparaître ba jamono ji lëndëm, nga xam ne lëndëm na këriis, foo taalul làmp doo mën a gis dara. Foofu la muxtaarum gee jote. Nee naa buñ koy yeexe dajale mbooloo tax, waaye waxtu ku ci julli gee am nga gee. Day dem di dem di dem. Xadis boobu daa wax ne ba ñetteelu guddi gu njëkk gi, guddi bu ñu ko defee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi jàll, maanaam sulusul layli. Am ñu ne sulusal layli, maanaam muy ñaari xaaj yi. Am ñu ne sax nisful layli. Nisful layli mooy ba guddi gi xaaj. Kon muxtaarum gee wute nañ ci, bu ñu defee guddi gi ñetti xaaj, ñaar yi jàll, wala bu ñu ko defee ñaari xaaj benn bi jàll, sulusal layli aw nisful layli. Waaye bu muxtaar mi jeexee, daruri ji mooy waxtu yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko ci yokk, moo ca topp ba keroog nag fajar di xar, ñaari waxtaar yi jeexee foofu. Kon boo ko seetee, yii mëneesu ko, mëneesuta fonk julli ba noppi xamoo yii. Xanaa ngay déglu nodd, macha allahu, jamono ji léegi yaakaar naa ne ñàkk xam waxtu julli terewut bu la julli yitteelee nga mën koo julli ci waxtu wa, ndax not jàkk yi bari na léegi ci dëkk yépp, rawatina suñu dëkk bii nu nekk muy Tuubaa. Foo toll di dégg waxtu wu jot, boo nelawut wala say cër dara manqué wu ci, waxtu wu jot da nga ko dégg, même doonte amoo xam-xam boo mën a jëfandikoo ba mën a xam ne jot na, da nga mën a yëg ne jot na ci yeneen anam yoo xam ne yu siiw lay doon, yu ñëpp di jot. Waaye koo xam ne nag yeexee nga waxtu ca waxtu wañ gën a fonk ba mu jeex, nga julli ko ca daruri ba te amoo benn ngànt, dañuy wax ne da ngay toggoo bàkkaar. Loolu waxoon naa ko, dama koy répété. Am na nag waxtu yoo xam ne danañ bëgg ko, danañ sopp wala danañ la may nga yeexe ko, waaye ci kaw melokaanu jamono wala xat-xat yoo xam ne danga caa toll. Loola bu ñu delloo ci xadisu Abu Hurayrata, Abu Hurayrata saxaabi yu la bu amoon cër ci yonente bi, bari na yu mu ko nettali ci ay xadis. Nee na mas naa dégg yonente bi ne su ma bañutoon a sonal sama xeet, danaa leen digal ñuy yeexe waxtu gee ba ñetteel bu njëkk bi ci guddi gi jàll, wala xaaj ba. Li ma waxoon ne maanaam dafa mel ni foofu la muxtaar ma yem, xaaj bu njëkk ba jeex wala ñetteel bu njëkk ba jeex. Lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum an yuaxiru al ashaa ila sulusi lleyli al awwal aw nisfihi. Loolu salaay sallam moo ko leeral. Nee na bu ragalutoon a sonal xeetam bi, dana leen digal ñuy yeexe gee ba xaaj ñetteelu xaaj bi jàll wala ba xaaj bu njëkk ba jeex. Bu fekkee lu mel ni mbooloo la nag, fu mboolooy daje, jàkka wala jumaa, moom danañ may ñu gën a yeexe waxtu yi, bàyyi njaal bi nu muxtaar ba mu daw aslëf. Ndax lan? Ndax ñu may ñi nga xam ne sori nañ te bëgg a ñëw ñu mën a ñëw. Waaye bu fekkee nekk na li muy nekk nekk jàkk, xaaruñu kenn. Ndax bu dee dëkk bu mel ni Touba, nga xam ne jàkk yi macha allah bari nañ ba dañuy séenante, nga xam ne ñi ngay xaar bariwut ndax jàkka yi jege nañu te nit ñi ku ci nekk am na bu la gën a jege. Bu boobaa du jar nag ñuy xaar xaaraay bu yàgg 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 di xaar koo xam ne du ñëw, ndax ku ci ne rek am na jàkk ju la jege joo xam ne balaa ngay weesu ju dem ji bu sori nga yem ca maanaam ba la gën a jege. Kon yooyu da daal nekk ak yombal goo xam ne dana tax jullit bi gën a mën a teel a julli ay waxtam, teel a mën a joxe ay waxtam.
Nga xam ne dafa nekk ci waxtu tukki yi, dana daal di am ngant ci. Waaw, sëñ Ablaye. Waaw. Aleykum salaam wa rahmatullah. Allo. Waaw kay, bisimilah. Allo. Leerut de. Ok. Kon bu fekkee bëgg na maa ñëw ci fi ma taxawoon, Seydina Abu Dharr ab saxaabi yu la boo xam ne nee na mas nañoo ànd ak yonente bi ci ab tukki. Noddkat bi dem bay bëgg a nodd, yonente bi ne ko may nu tuuti, mu daal di toogaat te fekk waxtu woo jot na. Mu toog ba ci kanam mu bëgg a noddaat, mu ne ko may nu tuuti. Mu toogaat ba ci kanam mu ne ko du dama laa wax ne la may nu tuuti, te fekk waxtu waa ngay dem. Nga xam ne kon am na ay jamono yoo xam ne bu fekkee tàng na lool ba nit ki du mën a julli ak sago, danañ ko may mu seral aw tàngooram. Kon julli ay am na xat-xat yooyu toll waxtu wi jot, maanaam li julli ci njàlbéenu muxtaar di am solo yépp danañ la may nga yeexe waxtu wa ngir yaa ngi ci tukki, wala ngir day dem sax ba àgg ci koo xam ne day faral di am ay jamono yu ko crise di dikkal, dañ koy may yoo xam ne duñ ko may ñi ci def. Kon loolu lislaam di ñàkk maslaa ci julli yépp, fu jullit bi toll ci ay ngànt lislaam dana ko nangul, lislaam dana ko nangul. Mu des nag gannaaw bu Yàlla fonkee noonu julli, ñu war koo jooxe ci waxtu yooyu, muy waxtu yoo xam ne diggante Yàlla la ak Seydina Jibril ak yonente bi, keneen doxu fi. Yàlla moo ko bëggee nii, sant ko kutol ni malaaka mu ñëw wàcc ci yonente bi, yonente bi jàngale ko ne dee leen ko defee nii ma koy defee. Seydina Jibril moo jàngale yonente bi julli, moo ko jàngale nii ñu koy defee, nii ñuy jullee tisbaar ak tàkkusaan ak waxtu yépp, rakka yi noonu la ko. Waaw, sëñ Ablaye, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz.
Waaw. Na nga def?
Maa ngi fi.
Waaw kay, seen mbaa tawatoo?
Déedéet.
Alhamdulilah, tabarkallah.
Maa ngi rafetlu émission bi de.
Waaw kay, alhamdulilah, yaa ngi déglu?
Waxtaan bi leer na, waaw, maa ngi koy déglu.
Alhamdulilah, tabarkallah. Mbaa yow fonk nga julli lool daal?
Ah, ñu ngi ciy góorgóorlu de.
Ah, julli yi ñaata la? Julli farata yi ñaata la?
Juri?
Julli farata yi ñaata la?
Allo?
Waaw, maa ngi lay dégg. Fonk nga julli laa, fonk nga julli.
Fonk? Waaw, dañuy yeewu ñu julli fajar.
Waaw, fajar.
Fajar ñaari rakka.
Waaw.
Naafila ñaari rakka. Ñu julli 2 heures.
2 heures.
5 heures.
Waaw, 5 heures.
Waaw, timis bi dañuy jiite ñuy julli.
Timis, waaw, ak ban? Waaw, tubaarkàlla, waaw góor. Jërëjëf, yow mën ngaa julli. Ligne bi moo tax waaye mën ngaa julli, macha allah. Te kat jigéen la, Dakar lay woote, tubaarkàlla. Kon mbokk yi, loolu lu am solo la. Doonte waxtu yi gis nga mi ngi ko tudde ay 2 heures ki ay 5 heures ak yooyu, te waaye ay yooyu ay nattukaay la, may naa ko ko, jégal naa ko ko. Bu ma bëggee ñëw nag kon mu des sëñ Ablaye ci julli nun koy defee, ndax ci li gën a jafe ci la bokk. Waaye nee na malaaka moo wàcc jóge ci Yàlla jàngal ko yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Bam noppee yonente bi ne nii may julli, nii may jullee day leen jullee noonu, ndax nii la ko la ma ko waaw, sëñ Ablaye, bismillah. Waaw. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah. Waaw. Cheikh Abdou Diop. Ah, dafa am ñu soxla.
Laaj bi ñu bëgg a laaj dafa am ñu soxal lool sax.
Waaw, bisimilah, laaj ko.
Maanaam laaj bi dafa am ñu ko yittewoo lool moo.
Muy
Maanaam ñu dañuy am ñoo xam ne ci Guinée Bissau lañ nekk.
Waa Guinée Bissau ngeen nekk.
Waaw, waaye dañuy def ñu gis.
Ah.
Mbokk yi nga xam ne ñoo nekk.
Leerut de sëñ bi, leerut léegi. Waaw, waxal, wax, maa ngi dégg, waaw, waxal.
Dafa am maanaam julli àjjuma ni ñu koy faral di jullee fii.
Ah, jullikaay bi ngeen di faral di jullee foofu, waaw.
Waaw, man dañuy def ñoom bu ñëwee imaam bi dañuy gis ci yeneen bi bu fekkee.
Leerut de, ligne bi leer.
Julli ñaari rakka, kenn war ko julli tànk waxtu wi.
Ligne sëñ bi, ligne bi dafa leerul dara. Waaw, ligne bi dafa leerul, maa ngi dégg wax ji waaye day dagg. Doon naa bëgg lool nag laajam bi yegg si, ndax dafa am solo. Guinée Bissau lay wootee, nee na dafa am laaj boo xam ne dafa yitteel ñii lool, dafa mel ni lu ñuy gis fa ñuy jullee la, mu bëggoon ci am ay leerlu. Na ko jaral sax mu woote ci numéro yi wax ko, bu ko defee ñu waxtaan ci bu ñëwaatee. Bu wootee fii rek sëñ Ablaye dana ko jox sama numéro, mu woote ñu waxtaan ci, bu ko defee bu ñu ñëwaatee ëndaale ko incha allah. Melokaanu julli, melokaanu julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Muhammad ibn Amr ibn al-Ata nee na toog nañ ci mbooloo, benn kenn ci ñoom Abu Humayd as-Sa'idi nee na yéen ñëpp, waaw sëñ Ablaye, waaw 2 minute moo ci des, waaw. Kon waxtu bi mooy bëgg a jeex, waaye dinaa ci laal rek bu ma ñëwaatee tàmbalee ci yeggalee ko ak yi ma diggee pour indi ko, ndax li sëñ Tuubaa wax ci julli ak ni mu ko fonke ak li mu jàng la ci waxtu yi, yooyu yëpp dinaa ko indi insha allah bu ma ñëwaatee. Ndax it li tax mu yitteel ma, téere ba muy jàng ba bi muy taalif pour gone yi, gone yu ndaw yi, boobu téere ci la njàngale mu am solo moomu. Bu ma ko ënda muy ñëwaat danaa ko indi, bu ko def ñu waxtaan ci insha allah. Waaye ni yonente bi jàngale julli daal, nee na Seydina Jibril ba mu ñëwee dañ doon taxaw jonn, dañ doon taxaw jonn, bu ñuy kàbbar dañuy yëkkati seen loxo ba mu tolloog seeni mbagg wala seeni nopp, seeni mbagg wala seeni nopp, ñu wax allahu akbar, allahu akbar, jàng aw saar, tekki dara ci alquran, jàng faatiha tekki dara ci alquran, jàng faatiha laa bëgg a wax, tekki lu la neex ci alquran. Boo noppee nga rukkoo. Nooy rukkoo? Nee na rukkoo da ngay sëgg ba sa xuru gannaaw maasaloo, nga xam ne boo ci sotti woon ndox du tuuru, nga jàpp sa ñaari loxo ci say wóom nga ngëpp ko. Ba noppee nga siggi ba nga xam ne yax gu nekk dellu na fa mu nekkoon. Gis nga rukkoo da ngay booy sëgg da ngay sëgg ba nga xam ne ku sotti woon sa gannaaw ndox du tuuru, du toroo ci kanam, du toroo ci gannaaw. Booy sigg nga sigg ba ne jonn, nga xam ne yax gu nekk dana dellu fa mu nekkoon. Booy sujjóoti da ngay rot sa jëmooy sujjóot ak sa ñaari yoxo ak sa ñaari wóom ak sa cati tànk ak sa bakkan, yii ñooy sujjóot. Amaakinu sajda mooy yooyu, bu ci manqué rek te nga tey ko, xanaa mu am ngànt, bu ci manqué rek sa sujjóot day manqué. Diggante sujjóot bi taxawaay bo jataay boobu fi am da nga koo war a matal, da ngaa war a jóge ci sujjóot bu njëkk bi toog ba ne jonn ab diir, doog a dem ca sujjóotum ñaareel bi. Sujjóotum ñaareel bi moo sujjóotum njëkk bi dara wutalewu leen. Boo ci jógee nag nga doog a jóg dem, noonu la ñuy defee rakka bu ne. Moom itam danañ ci ñëwaat insha allahu taala. Waaye sëñ Ablaye Samb mi ngi nuy wax ne waxtu wi jeex na, kon ñi ngi sant ñooñu nga xam ne ñoo fi jot a woote. Ah, di nuyu it sun wëllëre yi nga xam ne woote na ñoom ñëpp, rawatina sëñ Xaadim Dem ak sëñ Abdou Mbaw fële ak sëñ Alaaji Lo ca Ndakaaru ak sëñ Xaadim Njaay mi fi woote woon keroog, masha allahu. Di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa kamaaluhu mu bàyyi na fi bu àjjuma ak jàmm. Kon loolu moo xajoon ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.